Téléspectateurs yi, internetu OTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte, contentement ñëw dalalaat leen tey ci seen beneen numéro Haute Tendance. Ah, macha Allah nag, tey Haute Tendance nag dafa ala daw mi, sama càmmiñ yi lañ ko jagleel. Ah, yéen góor ñi, yéen nee naa leen ci émission bi ngeen bokk. Émission bi nekkul ne jigéen ñi rek ko moom, góor ñi aussi si lañ bokk. Tey nag ñu ñëw seet si Borom Daaru Shop. Ah, macha Allah, ku ne Borom Daaru Shop ne sañse de qualité, ku ne Borom Daaru Shop ne costume bu baax. Macha Allah, ku ne Borom Daaru ne dàll yu baax, ne chemise yu baax, chemise de classe. Ñu ñëw fekk fii Mame Thierno. Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di am mbégte, contentement dalal la ci seen émission Haute Tendance. Ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Waa, asalaamaaleykum Khadija, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Di lay fay bu baax.
Di nuyu waa OTV yëpp, sa équipe bi nga àndal. Di nuyu sénégalais yëpp yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan, rawatina waa Wakaam bi nga xamante ne fi la yëngutoo daal. Di leen nuyu bu baax, di leen remercier si dalal bi ma dalal fii si Wakaam. Ma ñëw di fi daan sama doole, di fi ñàkk, di yóbbul sama njaboot. Maa lay nuyu bu baax, di la remercier bu baax a baax a baax si déplacement bi nga def ba ñëw fii nii ngir fas yéene maa dalal ci émission bi. Di ñaan Yàlla mu nekk émission bu neex, émission boo xamante ne dina ay njëriñ dina si génn, émission boo xamante ne di nga si am li nga si bëgg, ma am si li ma si bëgg aussi bu baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Tey nag, comme ni ma ko waxee, ñu ngi fii Wakaam. Ah, macha Allah, ñëw si Borom Daaru Shop. Bu ñu bëggoon xam kat mooy Mame Thierno réellement.
Ah, Mame Thierno de benn waay la rek quoi, comme ni ma ko mën a waxee, benn ndaw bu jóg ngir daan dooleem, ngir am dara mën ko bokk ak ñi si Yàlla boole. Kooku mooy Mame Thierno. Dëkk Touba, yaroo Dakar. Mën naa ne Yàlla def ñu dugg ci commerce bi depuis 1999. Yàlla def ñu si jaar bari. Ba tey ñu ñëw fii si Wakaam, ubbi fi boutique, di fi jaamu Yàlla daal, mën naa ne, parce que yaakaar naa liggéey si jaamu Yàlla la bokk. Kon suñu ubbee fii boutique di si wut lu ñu am, yaakaar naa kon ñu ngi si jaamu Yàlla. Kooku mooy Mame Thierno, comme ni ma la ko mën a waxee si gàttal.
Macha Allah, am na solo. Mame Thierno, da nga nan nga def ba dugg ci milieu jaay bi? Da nga tëb tëb rek dugg ci jaay wala da nga ramper?
Waaw, jaay bi nag maa ngi si dugg, mën naa ne maa ngi si commencé sama place papa. Parce que man sama papa quincaillerie la doon lay jaay. Bi ma bàyyee jàng à bas âge, si la dem place am nekk fa. État bi nag xam naa xaw na gudd trop, moo tax xam naa ne daal foofu laa commencé. Fi ma jaar nag bari na, rampé naa, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Parce que si dara lañ commencé, ba naa ne ba tey Yàlla def ñu mën a taxawal suñu yëfu bopp yoo xamante ne ñu ngi siy suturlu.
Dëgg la.
Voilà.
Mame Thierno, bu ma la déggee sa biir wax, da nga teel a bàyyi jàng.
Si, dama teel a bàyyi jàng, dama teel a bàyyi jàng.
Kon daal da nga bëgg xaalis moo tax nga teel a bàyyi jàng, ne xaaral ma taw uti ji xaalis.
Non, même pas, du question bëgg xaalis sax. Xam nga, bi may bàyyi jàng, mën naa ne sama place papa, benn jarbaatam moo fa nekkoon, doon ko jàppale. Yàlla dogal mu jóge fa. Moment boobu amul woon kenn ku ko jàppale ci place bi foofu. Xam nga quincaillerie moom kenn nit mënu ko gérer. Mu wax ma pour ma ñëw jàppale ko. Mën naa ne le jour bi ma bàyyi jàng, si lendemain bi laa dem xëy place am Médina. Ma leen di nuyuwaale aussi waa Médina, parce que foofu laa commencé sama commerce à 1999. Boobu laa commencé sama commerce foofu. Loolu moo ma bàyyiloo sama jàng, dugal ma si commerce. Jusqu'à présent nag Yàlla def ma nekk si.
Maanaam su ma la déggee, Mame Thierno dafa teel a dugg ci commerce.
Waa, trop.
Kon nekk na loo xam ne loo miin la, loo xam la, dañ cee gimmi.
Ah waaw, parce que loo xamante ne yaakaar naa su ma juumulee ren laa si am 23 ans. Xam naa 23 ans ko génnee sama yaat moom, yaakaar naa li si des du bari.
Dëgg la.
Te boobu ba léegi maa ngi si, kon yaakaar naa kon léegi tey ma yàgg si. Du ma ne yàgg naa si, waaye daf mel ne léegi tey ma yàgg si quoi.
Macha Allah, am na solo bu baax baax. Mame Thierno nag, ku ne xam ne place yombul. Nan nga def ba taxawal sa place fii ci Wakaam?
Waaw, place bi de gëm-gëm rek lañ ko taxawee. Gëm-gëm lañ ko taxawalee, parce que avant place bi Ponty laa nekkoon. Ponty ville quoi. Foofu laa doon jaay, yor fa taabal di jaay. Yàlla dogal ñu jóge fa 2016. Ñu fa jógee may topp foire yi. Mooy foire yi nga xamante ne mooy faral di am si région yi, di am si yenn quartiers yi quoi. Ba Yàlla def ma ñëw Wakaam, gis fi place bi nii. Jël ko ak risque quoi, parce que boo risqué wul dara doo am dara.
Waaw, qui ne risque rien n'a rien aussi.
Voilà, ñu risqué jël ko. Am suñ gëm-gëm que ne war nañ ko mën a gérer mu dem fu ñu bëgg mu dem fa. Yàlla dogal boobu ba léegi aussi Yàlla dañuy suturaal ba fi ñu si eski nii, macha Allah.
Macha Allah, am na solo nag. Ku ne xam na ne lan ngay ñaax sa mbokk jeunes yi, parce que nag ñu bëri dañuy bëgg liggéey, mais dañuy ragal a jéngu place, ndax place yombul te ak tous les difficultés yi nga xam ne moom lay endossé. Nan ngay def, lan ban conseil ngay jox jeunes yi nga xam ne tey ñu ngi toog di jaay, di marchand ambulant pour bëgg am, parce que borom bitigu mbagg boo gis rek grossiste a nekk ci xol ba?
Waaw, lépp loo gis lu nekk rek gëm-gëm la. Comme ni ma la ko waxee léegi. Loo gëmul ne war nga si mën a réussir rek, doo si réussir. Am na ñoo xamante ne xaj na ñoom dañu jàpp ne suñu génn réew mi duñu réussir. Waaye man bokkuma si ñooñu, parce que man dama mës a gëm bokk ne li ma war a am, war naa mën a toog si réew bi am ko. Parce que peut-être bi may ubbi place, mënoon somme bi ma ko ubbee, mënoon naa ci tukki, mënoon naa ci génn réew bi dem def sa comme sama ay morom te muuru muuru ji wala ma def leneen. Mais dama jàpp ne war naa mën a toog investir si réew mi, am fi li fi samay morom am. Mais nag lépp mi ngi tënku si gëm-gëm, parce que loo gëmul lu nekk rek, pour man doo si mën a am dara. Kon damay wax jeunes yi nga xamante ne xaj na Yàlla dimbali leen ñu yor benn somme, mu ñu ragal quoi, nañ investir te gëm ko, di ko sellal aussi itam quoi. Parce que tamit liggéey bépp boo gis rek, boo si bëggee avancer, force mu sell. Parce que liggéey boo ko sellalul rek, pour nga mën si am li nga bëgg aussi day jafe. Parce que lu seetlu lu nekk rek, début bi mën na neex, mais au tout tard day yàqu.
Dëgg la.
Parce que alal bu baaxul, fu mu dugg fu nekk rek, la plupart la koy yàq foofu lay jógee. Moo tax ma leen di wax ne nañu góorgóorlu si investir fii si réew mi, jéem a toog liggéey, gëm seen bopp, mais nag ñu koy sellal aussi, bañ si dugal lenn loo xamante ne jàpp nañ la sellul aussi.
Macha Allah, am na solo, le message est très fort, macha Allah. Borom daa Mame Thierno, turu Borom Daaru Shop fan la jógee?
Waaw, man moom Maam Thierno laa tudd déjà. Xam nga Maam Thierno moom, foo ko tuddee rek xel yëpp day dem si borom daaru.
Dëgg la.
Ba pare ma yaakaar borom Daaru Rahman aussi. Kon déjà day nekk ne ñaar. Mooy que ne Maam Thierno bi, borom daaru bi day àggale sama tur. Deuxièmement ma indiwaale si sama turu dëkk, sama dëkku sëriñ plutôt, muy borom Daaru Rahman, di ko si ziare waale, di ko ñaanalaat Yàlla gën a yokk ay leeram te fa mu nekk gënal ko fuuf fi mu jógee, sama sang ba, macha Allah. Parce que am na lu baree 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 bari loo xamante ne suñu liggéey tamit jàppale nañu ko si ay ñaan, jàppale ñu ko si lépp loo xamante ne mooy gëm sa bopp ak lépp loo xamante ne mooy gëm-gëm ak diine ji nga xamante ne si lañ nekk, muy borom Daaru Rahman. Ma koy ñaanal, di ñaanal xalifaam bi fi nekk di sëñ Abdou, Yàlla gën ko fi yàggal, yàgg suñu kanam, yàgg ñoo jiite, ñu yàgg topp si ginnaawam.
Amiin waaye amiin. Macha Allah nag, ñu gis ne boutique bi tarkalla yaatu na, macha Allah, sama xaala xëy na. Mame Thierno, lu tax nga choisir ne milieu prêt-à-porter? Nga ne xam nga milieu prêt-à-porter góor ak jigéen la. Mais yow da nga focaliser wu rek ci góor ñi. Lu waral choix boobu?
Waaw, xam nga lépp loo gis lu nekk rek choix la. Peut-être sama choix si commerce, peut-être pour l'instant du mu wax ne loolu lay nekk tout le temps, mais pour l'instant góor ñi laa focaliser wu, parce que tamit boo bëggee ŋare la yenn ŋare la yi aussi, day mujjee feedu dem, feedu dem, te yaakaar naa lim lay yàqal mooy ëpp lim lay defaral. Kon soo amul yenn doole yi dëgg dëgg dëgg, nga yem si dara, concentré aussi ba mu taxaw ba dëgër, boo jàlli sa leen nga soog si jàll. Moo tax pour l'instant ñu yemandi si góor ñi. Xaj na nag suñu gënee dem ba si kanam, Yàlla mën na def ñu boole si jigéen ñi xaj na, mais pour l'instant moom xam naa dañuy yemandi si góor ñi rek pour l'instant nii.
Mais jigéen ñi ñoo gën a neex a jaay, Mame Thierno. Lan moo tax yow nga fonk góor ñi? Góor ñi, est-ce que stylé nañ?
Loolu moom duma si d'accord ak yow vraiment. Jigéen ñi moom neexuñu jaay moom. Non, jigéen ñi neexuñu jaay.
Gën a mën a jënd góor ñi de.
Non, loolu Non, loolu moom du ma ko d'accord.
jënduñu dara. Ah bon?
Jigéen ñi compliqué nañ. Deuxièmement mooy seen i bagage. Presque mën naa ne la bagage bu ñu xewal tey, suba mën nañ ko xewil. Bagage jigéen nag mën nga sër benn un an. Chaque jour que jëfee moom presque même tendance bi lay doon la plupart. Mais jigéen loo jaay tey, suba jàppal ne bu ñu ñëwee suñ ko fekkaatu duñ ko jënd. Forcément suba di nga indi leneen lu bees. Xam nga déjà loolu rek complication la. Caprice yu jigéen aussi xam naa neexul gérer. Moo tax ma ne naa yem sama mbokku góor ñi rek, xam naa ñoo gën a, waaw, ñoo gën a neex a gérer.
Mais yow ci sa mbokku góor ñooñu, est-ce que góor ñi stylé nañ tamit?
Ah bien sûr, bien sûr, góor ñi dañoo xam lu baax, bëgg lu baax aussi. Ñenn ci góor ñi bokk dañoo xam lu baax, bëgg lu baax. Booy jaay lu baax lu nekk rek, yaakaar naa ñoom dañuy ñëw bu baax a baax a baax ngir jënd ko. Parce que ñoom moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, xañ na nag jigéen ñi leen jàpp na ñoo dàq jënd, mais man jàpp naa ne góor ñi ñoo dàq jënd de vraiment. Waaw ay.
Ah mais xam nga ne ñun jigéen ñi, ñun chaque jour bu ñu chaque jour ak yére bu bees ba ñuy bëgg di sol. Mais est-ce que góor ñi ñooy dinañu solo noonu chaque semaine ñu ñëw jënd lu bees, changer, stylé?
Ah bien.
Xool yan style ñoo gën a tendance, yan style ñoo gën a bees.
Yow, est-ce que góor ñu sax gënuñu bëgg lu baax sax jigéen ñi nga foog?
Ah bon?
Si, am na góor yoo xamante ne presque chaque semaine ñu jënd yére bu bees, daal bu bees.
Ndeysaan.
Parce que
sama mbokku téléspectateurs yi, Mame Thierno mu ngi leen di faral di nee na yéen a gën a stylé. Émission bi nag yéen a ko waral, yéen a ma doon wax naan xanaa jigéen ñi rek, xanaa góor ñi bokkuñu si émission bi. Nee naa leen Haute Tendance ku nekk da ciy daal di gis sa bopp, ku ci nekk fa nga nekk ngay toog daal di xool boutique yi, xool yan tendance ñoo gën a stylé nga ñëw ko. Tey nag sama mbokku càmmiñ yeeg sama xarit yi, macha Allah, émission bi yéen a ko moom. Ñu ngi fii nag Wakaam ci borom Daaru Shop. Macha Allah, ñu gis ne am na fii qualité boo gis. Mame Thierno, lan moo tax waa Sénégal taamu say qualité prêt-à-porter?
Waaw, parce que dañu bëgg lu baax. Man moom damay jàpp ne ku choisir borom Daaru Shop rek, damay jàpp ne da nga choisir lu baax moo tax nga choisir borom Daaru Shop. Parce que damay faral di wax naa bëgguma di jaay client pour benn yoon, mais damay bëgg di jaay client di lay jaayaat.
Dëgg la.
Te loolu li koy waral mooy li ngay jaay ñu gis ka ne mi ngi baax, parce que koo jaay baaxul kooku doo ko gisaat.
Ah, la qualité fait la différence.
Voilà.
Nit ki moom mën ngaa jur lu la neexul waaye doo jënd lu la neexul.
C'est ça le problème. En plus boo si dëkkee tamit di jaay lu baax, man jàpp naa ne ñu bëgg lu baax à tout moment dañuy ñëw. Kon jàpp naa ne à tout moment man ngay gis sa bopp si li ngay liggéey. Mais soo dee jaay lu bon, chaque jour mën nga jaay kenn, waaye koo jaay doo ko jaayaat. Te bu yàggee bu Sénégal dajee, est-ce que di nga jaay?
Dëgg la.
C'est ça moo tax ñu man loolu laa jàpp na moo tax sénégalais aussi choisir borom Daaru Shop di fi ñëw di fi def seen shopping.
Macha Allah, am na solo. Borom Mame Thierno nag, est-ce que bu client ñëwee tey, xam nga nag bu dee góor ñi moom amuñu problème. Peut-être dañuy jóge seen kër ne xaaral man lii laa am choix, jiit laa am choix, wala super 100 laa bëgg, wala chemise laa bëgg, wala Lacoste laa bëgg. Ñëw jël ko. Bu fi client ñëwee, da nga koy bàyyi mu def choix, wala yow da nga koy proposer quelque chose, da nga koy xool li adopté wu ak moom nga proposer ko ko wala?
Waaw, am na ñoo xam ne nag dañuy bëgg a solo mais duñu xam lan lañ war a sol. Bu fekkante ne ku mel noonu dafa ñëw, da nga ko jéem a proposer ne ko boo boolee nangam ak nangam wala soo solee yére tel, jàpp naa ne dina dem. Mais am na ñoo xamante ne balaa ñuy ñëw am nañ seen choix ba pare. Ñooñu nag dañ leen di bàyyi ñu choisiral seen bopp. Mun defee seen choix mën na baax des fois mooy loolu, mais da nga leen di bàyyi. Mais ku ñëw moom mu leer la kii amul choix, parce que am na ñoo xam ne ni ñuy xoolee rek da nga xam ne kii amul choix, tak da nga koy choisiral nga jox ko. Mais am na ñoo xamante ne boo leen jëmee choisiral sax dañuy foog ne da nga leen bëgg a jox les mauvaises qualités wala dara. Moo tax da nga leen di bàyyi ak seen conscience tranquille, ñoom ñu xoolal seen bopp quoi.
Mame Thierno mooy faral di jëndali boppam marchandise. Ku ne xam ne nag dem beeg dikk bi yombatul. Nan ngay def bay am tout le temps ay nouveauté?
Waaw, man nag dama am link, mën naa ne quoi, dama am link. Bagage moom à tout moment su ma ko soxlaa dama koy am quoi. Te bagage bi ma bëgg laay xool, ma commandé ko, bagage boobu noonu ñëw quoi. La plupart s'il le faut ñi nga xamante ne ñi ngi dem des fois ñëw te amuñu kii, suñ andee bagage dañ may woo. Suñ ma wooyee ma ñëw xool li ma neex ma jënd ko si ñëw andi sama boutique, parce que man dama préféré di jaay loo xam ne dafa rare quoi. Parce que du ma rek topp tendance kese quoi. Ba lu nit ñi ne moom moo xew rek ma dem jënd ko teg, non. Man damay bëgg bagage bi may jaay la plupart booy wër si boutique yu bëree bëri bëri doo ko gis foofu, parce que loolu mooy tax client mën a jóge fu sori ñëw si man ngir jënd si man.
Parce que nag kuy sañse bëggul di hôtesse. Ku sañoon booy sañse da ngay sañse lu raar, booy sañse da ngay sañse de qualité. Ba pare doo génn di ko hôtesse, ndax ku yor sa xaalis di jënd, boo dem tey lu la te kenn du ko jënd.
Non, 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 noonu la fa demee, noonu la fa demee, parce que man moom sama commerce si loolu la focalisé wu quoi. Man damay bëgg chaque jour rek di jaay loo xam ne lu raar lay doon, lu baax lay doon aussi. Mooy tax bitig yi nga romb sa koñ nga mën leen fa bàyyi ñëw si borom Daaru Shop mën a jënd foofu noonu.
Dëgg la, macha Allah, am na solo nag. Ah, ñu dugg nag vraiment ci bitu émission bi nag. Mame Thierno, lan mooy tendance?
Waaw, tendance day moom sénégalais de ni ñu ko jàppee mooy lu xew. Loolu la ñuy jàpp na mooy tendance quoi, la xew. Tendance nag mën na bañ a jàpp ñëpp, mais xam nga Sénégal moom la plupart bu tendance amee doo xool ndax lii adapté wu na ak sa jëmmu wala adapté wul ak sa jëmmu. Am na ñoo xam ne moom tendance lii tendance rek dañuy jël sol, wala tendance la tant que amuñu loolu noonu duñ ko sol. Man dama jàpp ne demewul noonu. Man dama jàpp ne nit bu nekk rek am nga war nga am sa style vestimentaire quoi. Par exemple loo xam ne yow xalaat nga ne lii soo ko solee mu jàpp la nga jënd ko sol, mais pas que ne lii moo xew rek loolu laa war a sol. Man jàpp ma ne noonu la war a demee. Mais nag Sénégal moom dañu gëm tendance ba nga xamante ne dàll bu bees bu génnee, pour yenn sénégalais yi, pour ñoom tant que soluñu ko rek nekkuñu ci tendance bi. Waaw, te man dama jàpp ne kenn ku nekk rek yaa war a def sa tendance bopp, mooy que ne yow lii moom a jàpp loolu laay sol quoi.
Ñu gis nag benn phénomène boo xam ne nag lëmbe na àdduna bi. Léegi góor ñi dañoo am tendance di solo comme jigéen ñi, di sol ay tubéy pain, di sol ay couleurs yu flashé, ay couleurs yu soft, ay couleurs yoo xam ne macha Allah tarkalla ci ay jigéen lañ ko daan gis. Lan nga ñu mën a wax ci loolu, surtout yéen ñi nga xam ne yéenay jaaykat yu góor ñi, jeunesse bi, xale yi dañoo bëgg tendance? Est-ce que tey da ngeen di suscité wu ci vraiment que xale yi di sol yenn sol yi vraiment?
Non, loolu moom jamono moo tollu foofu instant bii nii. Parce que Dama ne damay wax ne si mondialisation la ñu nekk. Instant bi presque li xew États-Unis moom la jeunesse Sénégal di dund presque. Li xew Angleterre moom la waa Sénégal di bëgg di sañse et tout, comme ni ñuy sañse quoi plutôt. Parce que boo xool bu njëkk, américains yi sax léegi boo xool solatuñu yére yu gant par exemple quoi. Moo lay xamal ne kon solo si boppam moom moo changé quoi instant bi nii. Parce que bu njëkk da nga doon gis rapport américain ay ngën di maamu tubéy lañ doon sol yoo xamante ne lu bari xaj na si biir. Mais léegi boo xool ñoom seen bopp léegi ñoom ñooy sol pain. Te xam nga ñun suñu jeunesse bi nii ñoom presque ñoom si ay star la ñuy basé wu quoi. Les stars yi di def la ñuy def, ni ñuy solo la ñuy solo, li ñuy kii. Dama jàpp ne loolu moo changé instant bi mode bi nii. Ñun ñii di jaay yére sax dañ si am problème, parce que da ngay bëgg a jënd yére boo xamante ne bu rëy la di ko jaay, mais doo ko gis. Parce que mode bi si bopp moo changé instant bi partout nag, du Sénégal kese, mais partout dans le monde, parce que sañse moo changé instant bi nii, loolu moo tax.
Macha Allah, am na solo. Mame Thierno, yan style ñoo gën a tendance? Par exemple gis nañ fi ay pull, si style yu tendance la. Lañ ngeen ñu mën a wax si comme temps yi ñu ngi ci hiver bi. Yi ensemble la.
Ensemble la way.
Ay blouson la.
Waaw, ensemble blouson la ak tubéy, parce que instant bi nii moom def naa dañu jàppoon ne Sénégal du sedd, waaye yaakaar naa ku gis temps yi ni climat bi nu mu demee instant bi nga xam ne sedd bi moo ngi ñëw fi mu nekk nii.
Macha Allah.
Waaw, instant bi moom
waaw gis xam ne rafet na. Macha Allah, te c'est stylé. Te am na différentes couleurs. Par exemple noir, rouge baa ngi nii. Bleu baa ngi nii aussi. Ak yan style?
Waaw.
Style ñoo gën a tendance?
Waaw.
Nañ fi aussi.
Ak chemise yi aussi, pull manche longue yi.
Lu ma jaaxal nag, mbokku téléspectateurs yéen góor ñi nag léegi da ngeen a nangu suñuy couleur nag de.
Waaw, mais ñoo ko bokk tamit.
Ah, macha Allah, da ngeen a nangu suñuy couleur. Ku gis chameau bi xam ne lii c'est trop stylé.
Ah, bien sûr, bien sûr.
Mais nag man ci couleur yi dama ciy insister. Est-ce que góor ñi war nañu sol n'importe quelle couleur aussi?
Waaw, loolu moom dëgg la. Am na couleur yoo xamante ne moom vraiment su ko góor solee daf lay xaw a jaaxal. Mais mooy li ma la wax léegi rek. Jamono moo toll foofu noonu. Jamono moo toll foofu noonu pour nga mën a cadrer solo bu dëgg dëgg dëgg, parce que tamit ñun góor ñi ni ñuy solee seen yére, yéen tam jigéen ñi noonu ngeen di solee suñu ay yére instant bi tamit de. Parce que da ngay gis jigéen boo xam ne day ñëw carrément yére góor la lay laaj.
Dëgg la.
Moo lay xamal waaw.
Ah, parce que nag kàlla seen pull yi tamit dafa rafet.
Ah voilà, mi ngi noonu.
Genre style yi dama koy sol.
Ah voilà, moo tax nag.
Parce que yii blouson, c'est des styles yoo xam ne c'est unisexe.
Waaw, c'est unisexe.
Góor mun na ko sol que jigéen mun na ko sol aussi. Ñu gis na léegi nag yéen da ngeen di sol veste ba mel ni jigéen, maanaam ay seeni veste day mel ni près du corps.
Mooy loolu rek.
Tamit ci wax.
Waaw, est-ce que nekkul ne tamit ñun tam dañu bëgg lu rafet comme yéen rek tamit? Dafa mel ni xam naa lu rafet ñëpp ko bëgg, moo tax ñu bëgg a bokk ak yéen rek, ngeen di sol suñu yére, ñu sol seen yére tamit.
Yan style veste moo fi am?
Waaw, veste près du corps yi nag instant bi comme genre yi. Yii moom instant bi gars yi bëgg nañ ko. Près du corps yi nii moom gars yi bëgg nañ ko trop.
Ay blazer.
Waaye blazer la, waaw, day am na si yoo xamante ne day ànd ak tubéy, ensemble lay nekk, mais yi blazer la quoi. Yi moom vraiment près du corps la, mais nag boo ko solee dinañ xam ne yére góor nga sol aussi. Waaw, parce que tamit am na si loo xamante ne lu mu près du corps, près du corps aussi di nga xam ne lii yére góor la.
Ba pare style couleur yi tamit.
Voilà.
Ça fait homme daal vraiment. ay Rouge bordeaux moom vraiment.
Ah, voilà.
Góor mun na ko sol. Y a aussi des bleus de nuit. Am na fi ay bleu de nuit ak comme ci hiver bi la ñu nekk nag, jeget yeeg yooyu, yan style ngeen xam ne moom nga gën a favoriser?
Waaw, jaget yi moom comme par exemple jaget yi am capuchon yi wala comme genre. Xaaral mu jox ma. Comme genre capuchon yi nii, kii gars yi bëgg nañ ko trop, wala comme genre jaget mbomboys yi nii quoi.
Mbomboys yi.
Waaw, mbomboys yi yii moom vraiment gars yi bëgg nañ ko trop quoi, parce que xam nga Sénégal seddul sedd yooyu noonu, mais nag dafay ngelaw, te xam nga bu ngelawee mbomboys yi moo la ciy gën a protéger.
Surtout ñi nga xam ne dañuy dawal ay scooter.
Voilà. C'est ça.
Dina baax si ngelaw léegi yooyu noonu.
Aha, am na aussi tam pull cuir yi nii quoi, aussi moom itam bëgg nañ ko trop. Pull cuir yi nii, xaaral mu jox ma ko ma wan la ko.
D'accord.
Ak jaget trois quarts yi aussi. Voilà, trois quarts yi aussi itam gars yi bëgg nañ ko trop. Yi moom xam naa moom même ñi war a dem voyager aussi, war a dugg Europe beeg yooyu, xam naa suñ ma jegee bu nekk rek. Yaakaar naa suñ demee Europe sedd du leen sonal quoi. Waaw, pull cuir yi aussi yi am capuchon yi ak yeneen yoo xam ne aussi amul capuchon mais cuir lay nekk quoi. Yi moom yaakaar naa fu mu la yem fu nekk rek foofu la la sedd bi di yem. Te avec Borom Daaru Shop yaakaar naa prix yi day abordable trop ba nga xamante ne boo fi ñëwee di nga am li nga bëgg aussi te du metti quoi.
Yaa ma waaxaloon ci sama
Ah, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Tegal ma foofu.
Ak Style tubéy yi, pantalon yi, est-ce que ay kii lay doon, ay slims lay doon wala?
Waaw, pantalon nag moom dañuy jaay ñun genre yëpp, dañuy jaay bas slim, dañuy jaay bas large, coupe normale quoi, coupe classique par exemple dañ koy jaay, parce que du ñëpp ñoo bëgg slim si aussi quoi. Mais nag bas large yi Bas classique yi aussi itam dafa xaw a jafe léegi, parce que mën nga ko bëgg, mais pour nga gis si qualité yi nga bëgg aussi dëgg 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 dëgg, du yomb quoi. Même dàll aussi dañ koy jaayale, dañuy jaay ay mocassin.
Maam Thierno, bu ma waaxu, man sama émission kenn du ma soxo.
Non, mais force tamit ñu wan la li am Borom Daaru Shop de, voilà.
Maa ngi fii ci Borom Daaru te maa ngi gis, macha Allah. Damay dugg ci chemise yi balaa maa ñëw ci dàll yi, damay dugg ci chemise yi.
Waaw.
Ñu xool yan chemise de qualité nga am.
Waaw, chemise yi aussi am nañ fi ay chemise classique, macha Allah, comme chemise classique yi nii. Am na fi aussi ay chemise colmaaw yi, mooy chemise lin yi nga xamante ne moom da nga koy mën a sol si hiver bi, da nga koy mën a sol aussi si kii bi. Chemise yi moo nekk nii, chemise classique la, moom day mën a ànd ak lépp quoi. Boo solee veste da nga koy mën a boole ak moom aussi, boo bëggee sol super 100 kese mën nga ko boole ak moom. Après mu dem quoi.
Mame Thierno, yow fan ngay faral di jëlee say marchandise, ban dëkk lay faral di jóge? Parce que nag góor ñi nag tarkalla dañoo am seeni choix ci seeni ci xeetu chemise.
Waaw, man nag sama bagage majeure partie bi Turquie lay jóge quoi. Waaw, majeure partie bi Turquie lay jóge, parce que instant bi yaakaar naa si marché vestimentaire bi yaakaar naa ñoo ko gagné fi mu nekk nii moom. Parce que bu dee solu rek moom, yaakaar naa bagage yi jógee Turquie benn benn mënu ko si quoi instant bi. Des fois tamit nag mën nañu am ay bagage yu jógee Chine yoo xam ne qualité lay nekk, parce que Chine tamit aussi dañuy defar ay qualité yu baax. Su fekkante ne gis nañ nag bagage bi Chine la jóge mais qualité bi baax na aussi, dañ koy jaay quoi. Parce que ñun moom qualité bi rek la ñuy xool, que ça soit mu jógee réew bee wala mu jógee réew bee, na nekk qualité quoi, parce que ñun qualité bi moo ci gën a intéressé quoi.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis ne la qualité fait la différence nag. Dëgg neexul nag, sànq da ngaa laq ci sama lanc. Ah, ku ne dàll nag ne dàll bu baax.
Voilà.
Dàll ne dàll bu stylé. Ñu gis ne nag fii style dàll mocassin ma ngi nii, macha Allah. Style bu nekk style boo xam ne man style bu ma neex la. Style bu ma neex la en tant que femme. Parce que lii c'est style yoo xam ne la góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol aussi. Style góor, style jigéen la.
En plus dafa ànd ak lépp, parce que mocassin moom soo solee yére tubaab day dem, soo solee yére olof aussi day dem. Parce que moom daal la boo xamante ne mën naa ne tout terrain la moom, foo ko yóbbu mu dem fa moom. Am na aussi ay chaussures de ville yi moom xam naa pour ñi nga xamante ne dañu bëgg lu classique. Ñoom chaussures de ville yi nga xamante ne mooy italien, ñi ngay wax daal italien quoi. Moom la plupart moom la ñuy waaw, moom la ñuy boole costume yi wala kaki yi lu simple quoi. Kaki chemise mën na dem ak moom, mën na ànd ak Lacoste bu simple et tout quoi. Moom itam macha Allah, wax dëgg Yàlla gars yi bëgg nañ ko trop.
Ak ban style encore?
Waaw, aussi kaki yi am na fi ay t-shirt aussi, parce que tamit ku wax seddu Sénégal xam ne du luy diiree trop. Moo tax aussi dañu fi jaale ay t-shirt, am nañ fa ay t-shirt yu nice. Am nañ fa aussi ay montre. Am nañ fa ay lunettes aussi.
Maanaam daal yow su ma la déggee nag, yemoo rek ci veste, yemoo dong ci chemise, yemoo ci Lacoste ak ay bombers, da ngay def aussi ay accessoires pour homme, da ngay leen di defar ay pochette, ay lunettes, ay montres.
Ah bien.
Accessoires yëpp mi ngi fi.
Ah bien sûr, parce que ñun dañu jàpp ne bu fekkee dañ ne wax dañuy jaay sañse, waruñu yem si yére kese. Dañu bëgg ku jóg ne yaa ngi bëgg a solu ñëw Borom Daaru Shop. Li commencé si kawas la ñuy commencé ba si montre. Lépp loo bëgg lu nekk rek ñu jaay la ko. Nga xamante ne boo fa jógee boo sañsee rek 100% Borom Daaru Shop lay nekk quoi. Ñun loolu lañ opté suñu boutique quoi.
Kon daal mbokku téléspectateurs yi nag, fii ci Borom Daaru Shop, macha Allah, tarkaala dëgg neexul nag, fii Maam Thierno nee na boo fi ñëwee dalay topp, dalay solal kaw ba ci suuf, maanaam boo fi duggee lépp da ngay stylé ci kaw ba ci suuf, lépp dala koy jaare li nga soxla yépp ci habillement. Xam nga góor nag ñoom macha Allah da ngeen a këf rek yom seen solo yomb na macha Allah, ba ci lunette, ci accessoire, montre ak sous-vêtement yeeg yépp macha Allah, boo fi duggee am na fi. Fii ci Borom Daaru Shop daal lépp lu waay di bëgg rek boo fi ñëwee di nga ko fi fekk. Maam Thierno nag, dañuy faral di naan ndax njaay mi, est-ce que prix bu nit am rek bu ñëwee fii ci Borom Daaru Shop dina fi am yére sañ-sañ?
Waaw, prix bu nit am ne bu abordable moom, boo ñëwee Borom Daaru Shop moom di nga si am yére. Parce que nag olof day faral di wax nan lu baax du yomb. Des fois da ngay dégg yenn clients yi nga xam ne dañu bëgg lu yomb, dañ lay sonal ak dafa cher, dafa cher, ma leen di xamal ne lu baax mënul yomb.
Dëgg la.
Bu yombee rek war nga xoolaat ndax lii baax na wala baaxul. Parce que bu baaxee man mi koy jënd rek desaa dama siy def lu bari pour man ko am. Kon mënul yomb si yow mi ñu koy jaay. Mais yaay xam ndax lii nii liñ lay jaay jar na ko wala jaru ko. Loolu aussi dañ client di si bàyyi xel bu baax a baax. Parce que mën na seer ba pare du baax, waaye da ngay xool ndax lii seer est-ce que baax na wala baaxul d'abord. Parce que ñun moom dañu bëgg même suñ la jaayee mu seer aussi nga xam ne lii ñu la jaayee aussi baax na quoi.
Dëgg la, parce que man par exemple dañ may dee yóbbante nag, tax góor ñi samay xarit lañ macha Allah, ñu may laaj ndax seen ensemble costume yi ça varie de quel prix?
Waaw, ensemble Ensemble costume yi nag moom ça dépend.
tailleur yi quoi.
À partir de 40 000 laa lay wax quoi, jëm kaw ba ça dépend nag yow si qualité bi nga bëgg, mais yi si gën a yomb moom si ensemble 40 000 la commencé jëm kaw quoi. Yaay xool nag yow fu sa fu sa doole yem, voilà.
Fu sa doole Mais si style daal yi, ñaari style rek nga ma fi wan, am na yeneen style aussi?
Waaw, am na ay tronique, tronique yaay nii si kaw. Dama ko mënul aji moo tax. Am nañ fa ay tronique, voilà, am nañ fa ay tronique, am nañ fa ay mocassin, chaussure de ville, parce que boo xool trois mode daal yooyu, presque la plupart moom la nit ñi ëpp lu ñuy sol. Yaakaar naa soo amee yooyu rek, ku bëgg a sañse boo ñëwee di nga si mën a gis sa bopp parce que.
Léegi man yow ma borom daara, su ma la déggee yow tey, par exemple nit ñëwee jënd jean, jënd chemise, da nga koy wax ban style daal mooy ànd ak port vestimentaire am bi mu jënd?
Ah bien sûr, bu fekkee xamoo ko. Mais nag am na ñoo xam ne xam nañ liñ bëgg, mais bu fekkente ne xamoo li nga bëgg moom, soo jëndee jean, jënd chemise, dinañ la wax ne la boo si defoon daal bi dina rafet. Mais suñu leeree ne yow connaisseur nga, xam nga li ngay jënd aussi, dañ lay bàyyi nga def sa choix, parce que les goûts et les couleurs moom yaa ma gën a xam. Am na suñu, voilà, mi ngi noonu, voilà.
Ku nekk ak li mu bëgg.
C'est ça.
Ñu gis ne aussi da ngay defaale ay casquette ak yëpp am na fi.
Bien sûr, mooy li ma la wax léegi rek. Xaalis fi pochette bi ngay dugal sa xaalis sax, boo jëndee dañ la koy jaay nga def sa xaalis. Maanaam ñun lépp loo xamante ne góor daf koy soxla rek si sañse ak li muy àndal, dañuy bëgg nga mën ko matale fii, parce que du neex nga dugg fii jënd fi jean, génn dem fee jënd fa chemise, génn demaat fee jënd fa ceinture, génn demaat fee jënd fa lunette, te lépp war a mën a am fii nii. Moo tax dañuy bëgg lépp mën a mat, nga xamante ne soo génnee, boo gaaree sa oto, boo duggee jënd, soo génnee say mbuus da ngay def sa oto rek dem sa kër, dem ñibbi, sañse, dem fi ngay dem. Temps bi dañu bëgg nit ñi, temps bi ñu leen koy économiser quoi. Voilà, wër bu metti bi la ñuy bañ quoi.
Kon daal maanaam fii ci borom daaru shop, style ban style vestimentaire moo fi gën a dox?
Waaw, fii na xam naa moom dafa mel ni Lacoste lañ fi gën a bëgg ak kaki ak jean quoi. Ñoom moom xam naa yooyu daal mel na neex na leen quoi, Lacoste. Mais nag yeneen yëpp aussi itam dañ koy soxla, parce que goût yu bokkul, en plus mode sañse yu bokkul quoi. Mais nag la plupart fii nii, la plupart Lacoste yi la ñuy gën a soxla ak kaki yi ak jean yi quoi.
Ñu gis na nag jeunesse bi, xale yi nga xam ne jeunesse entre 25 ans jëm kaw, ñoom li ci ëpp jean la ñuy gën a bëgg que super 100.
Waaw, super 100 nag moom léegi très rarement nga gis ku la ko laaj. Parce que boo xool léegi kaki yi, coupe yi ngay coupe presque comme coupe super 100 la. Moo tax la plupart léegi clients yi kaki la ñuy préféré jënd ko super 100.
Lan mooy différence bi entre kaki ak super 100 bi?
Matière tissu bi rek da mooy différence bi la daanaka de léegi, parce que boo xool léegi super 100 yi ni ñuy coupé, kaki yi la ñuy coupé super 100 yi. Mais super 100 dafa gën a léger quoi, moom moo gën a léger. En plus am na ñoo xam ne suñu bëggee classique de trop, super 100 la ñuy sol parce que mooy gën a classique quoi par rapport ak kaki. Mais nag kaki yi pour man benn la quoi.
Parce que dañuy gis nag dañuy des fois dañu naan jean mënut a dem partout.
Non, jean moom.
Jean tenue de ville la.
voilà Voilà, jean moom am na si yenn direction yoo xam ne boo fay liggéeyee sax dañ lay interdit nga di fa sol jean. Moo tax, voilà.
Ci côté chemise, ñu gis ne chemise yi dafa bëri ay qualité. Yow ñaata qualité chemise nga am?
Waa, chemise moom coton la ñuy jaay ak lin. Ñaari qualité yooyu presque ñun moom la ñuy jaay, coton ak lin. Mu nekk si chemise classique wala chemise col Mao. Xam nga chemise moom presque noonu la, couleur yi nag mooy am différent.
Mooy am différence.
Waaw, mais bu fekkente ne si kii bi la moom, daanaka qualité coton la ñuy jaay wala qualité lin, col Mao wala coupe classique. La plupart moom la ñuy jaay quoi.
Ci côté maillot yi aussi, da nga gis ne da ngay def ay maillot, ay pull. Maillot yi ndax dox na trop?
Waaw, maillot yi moom gars yi dañ koy jënd maillot yi moom, parce que xam nga Sénégal moom dañu bëgg football. Loolu moo tax presque boo xool kenn ku nekk am nga équipe boo xamante ne mooy sa équipe préférée. Équipe préférée boobu nekk sa équipe nag, la plupart su génnee maillot da nga koy jënd. Équipe nationale aussi buñ dee neexle aussi, gars yi dañuy jënd seen maillot bu baax a baax. Loolu moo tax maillot aussi mënu si ñàkk.
Kon daal yow su ma la déggee, maillot yi dëkk bu nekk maillot am nga ko.
Waaw, club bu nekk de damay am maillot. Bu dee dëkk yi nag moom, la plupart bu compétition internationale amul, daanaka clients yi duñ ko jënd trop. Par exemple bu dee équipe Europe yi, bu coupe d'Europe amul wala coupe du monde wala yu demee noonu, la plupart gars yi duñu faral di jënd seen maillot carrément. Mais maillot club yi, ay Real, ay Barça, ay Paris yooyu noonu, la plupart moom la gars yi di gën a jënd quoi.
Dëgg la. Maam Thierno nag, fii est-ce que tranche d'âge bu fi ñëw rek, ban tranche d'âge ñoo gën a sopp Borom Daaru?
Waaw, Borom Daaru Shop nag moom dañu bàyyi xel ñëpp. Parce que duñu bëgg kenn dugg fi ne li ma bëgg gisuma ko fi. Dañuy bëgg ku jógee sa kër ñëw dugg Borom Daaru Shop rek, boo ñëwee li nga bëgg mën ko fi gis, que ça soit muy xale, que ça soit muy mag. Dañuy bëgg ñëpp rek mën a gis seen bopp si boutique bi, parce que bëgguñu fi nekk pour benn tranche d'âge kese quoi. Loolu moo tax waa.
Lan moo la gën a neex nag ci milieu bi nag? Jaay nag yombul, foog nga mën a laamisoo, mën a jàmmalante, mën a demlante, mën a dikkalante. Lan moo la gën a neex ci milieu bi?
Waaw, loolu dëgg la, mais nag man dama jàpp ne ñun milieu bi ñu nekk nii dafa nekk milieu bu baax, parce que day tax nga mën a dolli sa bopp ay jikko, mën a génnee sa bopp ay jikko, parce que boo dee fréquenter ay nit ñu bari, du ñàkk ngay jël si ñenn ñi, ñenn ñi aussi di tax ngay génnee yenn yi nekk si yow. Moo tax man dama jàpp ni milieu commerce milieu bu neex la, milieu bu baax la, parce que dina defar nit daal. Loolu moom gën a neex si milieu bi.
Macha Allah, am na solo nag. Ku ne bànneex nag ne difficulté. Mame Thierno, ban difficulté nga xam ne mos nga koo dund tey fii ci Borom Daaru Shop?
Waaw, sant Yàlla nag. Ma ne ko dañuy sant Yàlla, day ñaan Yàlla mu continuer comme ni ñu defee nii daal. Waaye macha Allah daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, des fois doo am client boo xam ne day dugg compliqué wala ñuy dugg, macha Allah, xale yi nag tarkaala ñëpp yemuñu. Des fois nga gis am ñoo xam ne dañuy dugg daal di xëcc benn jean wala ñu xëcc benn chemise.
Mais loolu toj na suñu xol, toj na si ba pare. Xam nga loo def 23 ans moom, yaakaar naa kooku, waaw, kooku war nga si am loo si jàngee loo xamante ne li lay déranger mën na bañ a bari. Des fois client yi ñëwee noo xamante ne daanaka da ngay xam ne peut-être ñàkk a xam rek moo tax mu ñëwee noonu. Yow sa xol nag des fois mën na laaj, mais yaay jéem a naxante ak sa xol ba mën ko maîtriser ba mu dem te doo si am benn problème quoi.
Macha Allah, am na solo. Mame Thierno nag, est-ce que amoo benn anecdote boo xam ne mos nga ko dund ci milieu bi?
Milieu bi.
Ah, jaay yombul nag de.
Mbaa jaay yombul.
Des fois nga gis loo xam ne tarkal la.
Non, mais man de moom garaawul, parce que man moom mooy loolu quoi, waaw oui.
Macha Allah, am na solo. Lii lañ leen indiloon tey, lii moo nekkoon seen émission Haute Tendance, ñu amoon comme invité Mame Thierno. Mame Thierno, ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa kàddu gu mujj gi si émission bi bokk, kàddu gu mujj si émission bi. Voilà, waaw, si émission bi mooy xanaa di leen remercier si déplacement bi ngeen def ñëw fii. Wax dëgg Yàlla, vraiment dama la si gërëm yow Khadija bu baax a baax a baax, parce que gis naa ne émission bi ñor na la, te gis naa ne jàppale ñu kese moo tax nga di ko def. Parce que wax dëgg Yàlla, ku yëkkati télé ñëw ba sa place ne la waneel li ngay jaay, Sénégal gis ko, kooku jàpp naa ne amoo loo ko mën a faye lu dul di ko remercier. Voilà, moo tax dama lay remercier, di remercier sa équipe bi nga àndal. Du ma jeexal aussi te remercier wu ma sama assistante bi nga xamante ne moom laa bokk nekkal fii, parce que muy Marème, parce que dañ ne benn lam kese du yëngu quoi. Voilà, nit boo nekkee si dara, nit di la ko jàpp, di la si jàppale ba mu àgg fi mu war a àgg, di si sonn, di si daj lu nekk, kooku yaakaar naa soo toogee ba Sénégal gépp di la dégg, war nga ko si remercier. Maa ngi koy remercier bu baax a baax, di remercier aussi waa Wakaam yëpp, parce que sans waa Wakaam du ma dem fenn, parce que ñoo ma dalal, ñoo may jàppale, ñoo ñëw di jënd samay bagages. Di remercier aussi sama yeneen clients yi nga xamante ne ñu ngi jógee partout di ñëw fii nii. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne Borom Daaru Shop moom seen boutique la. Voilà, jàpp leen si rek mu dem fu sori. Di remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne xam nañ Borom Daaru Shop, wala ñëpp ñi nga xamante ne xam nañ Mame Thierno en personne. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan Yàlla def jàmm Sénégal, defal ko Sénégal yëpp fépp fu ñu mën a nekk si àdduna.
Ñu bàyyi la nga joxe adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waaw, Borom Daaru Shop mi ngi nekk Wakaam si Carrefour bi, entre les deux stations Total yi nekk si croisement Wakaam. Téléphone bi 77 la, 555 16 34. Di leen wax ne li am fii, du ma ne amul faneen de, mais amul fu bari. Kon Borom Daaru Shop mooy jëmukaay bu baax bi. Gaaw leen ngeen ñëw, ñu habillé leen ba ngeen nice, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Yow tamit Mame Thierno, ñu lay remercier bu baax ci facilité bi ñu facilité émission bi. Macha Allah, di leen wax ne nag mbokk yi, tarkalla, lii leen leen indi loon tey ci seen émission Haute Tendance. Haute Tendance ñëpp ko moom, ñëpp si gis seen bopp, góor ñaa ngi ci, jigéen ñaa ngi si. Tey sama mbokk góor ñi nag, yéen a moom émission bi. Bagage yaa ngi noonu fii ci Borom Daaru Shop, daw si leen. Ku ci bëgg sañse bu baax, ku ci bëgg sañse de qualité, ñëwal ba fii ci Wakaam ci Borom Daaru Shop. Macha Allah, di nga fi am sañse bu rafet. Man nag du ma terminer sama émission te du ma remercier sama équipe technique bi nga xam ne macha Allah tarkalla, ni ma koy waxee, lu fi baax ñoom la, lu fi rafet ñoom la. Image yu rafet yi ngeen di gis ñoo ko waral, image yu rafet yi ngeen di gis ñoo ko waral. Lu baax rek ñoom ñoo koy def, macha Allah. Ku ci mel ni papa Cheikh ak ñoom papa Doudou, ñoom Oulay, ah, sama réalisateur yi, ñoom Mouhamed, ñoom Lemzo, maa ngi leen di remercier bu baax, di leen wax ne maa ngi am satisfaction totale vraiment. Yéen a ngi def liggéey bu am solo, kontaan naa vraiment. Ni ngeen fi ngeen teg seen loxo daal, foofu la, continuer leen. Di remercier nag sama partenaires yi nga xam ne ñoom lay àndal saa su nekk. Tey nag sama xarit, sama doomu ndey Maymouna Sarr, madame Diop Tarkalla, borom Espagne, borom Turquie, borom Dubaï.
Ah, moo waaxu ba Espagne, fekk fa njëkkeem ju baax jooju ñu koy wax Ndeye Sala Diop. Moo ma génnee ci style bi, costume bu nice bi, macha Allah, ak tout ce qui est accessoire. Maimouna Diop, madame Sarr, maa ngi lay remercier bu baax, di la wax ne aw ma sa fay. Yow boo tukkee da nga yaakaar ne lu baax rek ci man la jekk. Macha Allah, kontaan naa bu baax a baax a baax. Mooy souhaiter nag un joyeux anniversaire à Mariama Faye depuis États-Unis, doomu Lena Faye. Maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire, borom yaay ju baax jooju, Mariama, sama doom ji. Dundal yow, loo dund doyul, te xam ne sa dund am na njëriñ. Yàlla nga toog ba fekkee lépp ci daraje Seydina Mouhamed. Di leen wax ne seen émission Haute Tendance nii lay demee saa su nekk. Xaar leen ñu si tendance yu bees, xaar leen ñu si facette yu bees, te xam ne tendance suñu yëf la.